Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo dikkaat fas yéene leen a baaxee seen xibaar météo. Comme niñ ko gisee bisub tey ji, asamaan si dina bëri niir ci guddib tey ji jëm suba. Loolee dina waral tàngoor gi xaw a wàññeeku tuuti suba ci digg bëccëg ci daanaka gox yu bëri ci réew mi, ànd ak tuuti pënd bu ñuy séntu ci Dakar ak li ko wër. Animation satellite bi, buñ ko xoolee, dañuy woon niir yi nga xam ni ñoo fi nar a nekk ci guddib tey ji. Waaye niir yooyee, boo xoolee, dinañu jóge ci géej tamit, am yeneen yuy ñëw nar a dugg si ci réew mi, desandi fi ba suba bisub ajuma, incha Allah. Te prévision yi ñuy xaar ci guddib tey ji donc day wane ni niir yi dinañ ko am ci digg réew mi, bët gànnaar waaye jëm ba bët saalum. Dinañ fa am ay niir yu xaw a takku yoo xam ni dinañ fa nekk ci guddib tey ji, ànd ak tuuti féex. Comme buñ ko xoolee, féex bi dina des ci daanaka gox yu bëri ci réew mi, ndax température yi dinañ toll ci daanaka 10 degré ak 9 ci yu ëpp ci gox yi. Waaye fële ca Kolda ak Bakel dañ nar a am température yi nga xam ne ñoo gën a néew ci guddib tey jii, toll ci 10 degré ak 7. Lii des ci réew mi nag, température yi dinañ xaw a yokk tuuti, donte féex bi dina fa des, ndax dinañ am température yoo xam ne dinañ toll ci 20 degré jëm ba 22 degré ci yenn ci gox yi. Dakar moo nar a am température bi nga xam ni moo gën a kawe ci guddib tey jii, toll ci 20 degré ak 4. Ëllëg nag, niir yi dinañ desandi ci réew mi, donc loolee dina waral nag tàngoor gi xaw a wàññeeku ci gox yu ci bëri, ndax température yi dinañ toll ci daanaka 34 jëm ba 35 ci lu ëpp ci réew mi. Waaye toujours Kaffrine nag moo nar a am, comme ni ñu ko gisee démb, température bi nga xam ni moo gën a kawe, donte xaw na wàcc tuuti, toll ci 39 degré. Donc Dakar moo nar a am température bi nga xam ni moo gën a néew ëllëg, toll ci 20 degré ak 9, muy firndeel daanaka tàngoor goo xam ne dina wàññeeku bu baax ci gox gi, donte ñi ngi xaarandi foofu pënd ci gox boobu noonu. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali donc ni niir yi dinañ fi desandi, niir yu xaw a takku sax dinañ fi desandi ci réew mi ci guddi tey ji, waaye tamit ci suba. Loolee dina waral nag ci digg bëccëg température yi wàññeeku bu baax, donc tàngoor gi dina xaw a oyof ci lii ëpp ci réew mi, ànd ak tuuti pënd bu ñuy sendu ci Dakar ak li ko wër. Loolee moo newoon seen xibaar météo. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar météo yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.